Mu mel ne gone goo xam ne ci misaal dafa ñëw nga yor sa ñaari mbuusi tàngal. Yaa ngi dégg, mu soxlaa jël genn mbuus gi. Nga daal di dajji ci mbuus gi, fekk jox mbuus gi mu taxu koo jóg, mbuus tàngal gi. Dégg nga, yow séddale ko waa kër gee tax mu ñëw nga jël ñetti mbuus tàngal jox ko. Dégg nga, mu ne mu daal sànn mbuus tàngale ne moom taata mbuus gu mag gi la soxla. Macky Sall, gars yi dañ ko jox la 30, dañ koo jàppaloo date mu lànk. Ñu ne ko xooxu benn date, ne ko 31, mu wadd ca biir na léegi la Jàppaloo nañ ko date.
Le 24. Kon jàppaloo nañ ko, kon bii dinañ ci soobu. Alors mu des beneen laaj.
Waaw.
Waaw.
Nga baal.
Da nga am loo yeggal, waaw.
Léegi nag li tax ma gëm ni yëf yi mënuñu su koo fomm. Actuellement CNRA publier nañ candidat mu ne temps d'antenne bi nga am ak waxtu wi ak yooyu.
Menn mi. Temps d'antenne bi, trois minutes. Waaw. Ba sax Jomaay, waa kër Jomaay it jot nañoo enregistré.
Jot nañu enregistré te ba enregistré dañ leen Dañ leen aayoon pour ñu enregistré.
Te bële ne dañ leen aayoon ak ñoom.
Tellement nii maanaam jëmmi discours yi ci côté pouvoir bi. Déggoo kenn ko dañoo war a toxal élection yi ci côté pouvoir bi. Gisoo kenn kuy attaqué décision bi. Macky Sall ci boppam itam.
Lu mooy waa Parti démocratique sénégalais.
Waaw, déedéet, pouvoir bi laa wax. Waa pouvoir bi laa wax.
Ci côté, waaw.
Aussi itam bi décision bi génnee, ñoom Macky Sall gisoo mu wax ne man dinaa jëfee 31 31 bi. La fa def li gën a gaaw mooy dinaa ko def ci waxtu sàngam. Ba pare it ne waxtu sàngam ibbi nañ ko, ibbi nañ campagne électorale bi. Foofu nag beneen sew sew bu am fi.
Mooy?
Waaw, Ousmane.
Mooy?
Sew sew bi mooy jëmmi bi conseil constitutionnel publié 31 décembre, muy loi bi wax 21 jours. Macky Sall wax la 24. Foofu yi da doon piéger conseil constitutionnel, di piéger candidat yi, di ñu piéger ñun sénégalais yi. Waaye gis nga, Yàlla su paree ci mbir, kenn mënu ko cee delloo.
Mooy?
Mooy gis nga la 24 bii nii, la 24 bi mu jàpp. Est-ce que xam nga ne constitutionnellement loi nangu ko?
Le 24 bii nii.
Waaw.
Lu tax loi nangu?
Lu ñu wax, candidat bi dafa am àq 25 fan, 21 fan. Pour mu campagne.
Dina violé moom.
Pour mu campagne. Fi ne ñoom amuñu ko fi ne.
Oui, ci wàllu campagne bi.
Waaw.
C'est vrai, dina ko violé.
Li tax ñu nangu ko nag ñoom?
LO 129 bi du tax ci yow?
Lu tax Yàlla?
Ah.
Yàlla rek tax ñu nangu ko. Mooy mel ne gis nga, Yàlla am na ci barab boo xam dafay neex a waxtaane. Am na ci guddi yooyu Yàlla day neex a waxtaane, ndax looy wax ci wax ko ci Yàlla, nit ñi da nga koy teg seen loxo mu leer leen ni Yàlla. Yàlla kay mooy lii. Yàlla moo jóg, ñu xëy indi am Adji Sarr ak am Ousmane Sonko, ñuy xeex 3 at. Waa pouvoir bi génn ne Ousmane Sonko dafa def nii ndaw si, dañuy dem assemblée dindi immunité parlementaire am. Ousmane Sonko de xeex, ay nitam di xeex, muy discours lu mu xam wax. Sëñ Modou Astou jaar na discours lu mu xam wax, kuy discours jaar na discours lu mu xam wax. Suñ discours yëpp nekk amul benn njariñ. Yàllaa ngi doon wax leen rek, du ngeen ci faj dara, du ngeen ci def dara, du ngeen ci yàq dara. Gaa yii dem ca assemblée ba ne dañuy dindi immunité parlementaire gi, yóbbu ko prison. Ñoom ñoo ko yóbbu prison, waaye ñooy demaat ca parlementaire ba tijjiwaat ko fi ne ba delloo ko këram. Looloo Yàlla fi ne. Waaw, loolu moo Yàlla. Ñoom ñoo dem ca assemblée ba ne dañuy koy xañ immunité parlementaire am. Ñoo demaat ca ministre de l'intérieur Antoine Diome dagg listam ci complot Khalifa Sall sànni ne du bokk. Ousmane Sonko ne élection du am, mu ne fii di ci mbedd mi di xeex ko xuloo, ku ne di xeex ko xuloo. Yàlla ne ci Yàlla. Ñu ne ko tipp, ñu ne ko néeb, jàpp yóbbu, jàpp waayam yóbbu, jàpp ay prisonniers politique am yóbbu. Dégg nga? Xam nga di mënu Yàlla def. Dajale député yëpp ne dem leen yéen ngeen voté, yéen waa kër Macky Sall yu ko dugaloon, dem ngeen génneel ma ko, yéen génneel leen ma ko. Yéen ñi nga xam ne yéen waa Pastef, yéen woon du dugg kaso ak duggam naqar leen lool. Yéen fi ne buy génn da ngeen naan ñun ànduñu ci, te du ko tey génn.
Te mooy lii.
Mooy lii.
Mooy loi d'amnistie bi.
Mooy loi d'amnistie bi.
Te dana génn.
Looloo Yàlla, waaw, dana génn.
Ndax am nga ci waaye.
Waaw, génn gi moom. Yaa ngi laaj sa première question bi.
Waaw.
Naan dina génn ak ban waxtu, ñu ne semaine yi, ñi ne Xam nga ci arab yi wala ci baat bi ñuy wax ne baatu génn.
Waaw, ñi naan waaw.
Xaraja, ñuy jàngale sarfu dañuy wax ne faxla bil fathi la.
Mooy?
Fi maanaam mooy mi ngi tëggoo fa xa la yëpp ay fataa la. Xaraja mooy xaraja dana génn, xaraja génn na, mooy fex la, muy fex la maa din, mooy wax jëf ju weesu. Yaxruju dana génn. Xam ne génn nag dina génn benn la rek. Bi ma bi fax la maat la, bii di mudaari. Waaw, mooy istaxraja sàkkoon ak génn, istixraajan ak génn. Mooy xam mooy xorofu shawaayidi boo ko ci doolee ba tey. Wa xasrafu shaahidi, yéen ñi jàng sarfu, xul xasrun faxat sa'altumuniha fa dabtuha ndabat, ni ko borom téere ba waxee. Seexu bi denc pour daal mu leer. Mooy ay dana génn suba, Ak ginnaaw suba dina génn ci 5 fan ci kanam, dana génn, loolu amul solo, dina génn moom, dina génn. Is dana génn, xaaraja dana génn, yaxru xaaraja génn na ak yaxru dina génn, lépp a yam. Mi ngi fi ne nii moom Ousmane Sonko caabi ji ñu ko tëjee woon, tijji nañ ko.
Te bu dee même amnistie du yàq dara, bu dee ne dañ ne génn na, waaye loi bañ voté muy amnistie moo tax mu génn, ak coow li mu làmboo yëpp du takk dara ci moom, nangu naa génn ndax loi d'amnistie.
Waaw, xam nga loi d'amnistie moom bu ñu ko xasee def ba voté ko ci assemblée, du Ousmane Sonko mu nekk ab prisonnier moom moo koy gànt wala moo koy bañ, wala mu naan na am wala mu naan bu mu am. Loi yi dafa leer. Kaso ku siis di day signé da nga cay dugg, maanaam du ma ci dugg ci la caa dugg, da nga cay jël yóbbu la ca. Ku siis na itam maanaam da nga koy génn. Ah, une minute boo fa bëggoon a am benn minute, loi mayut la nga da ngay génn ci mu neex la wala ñu nguufaan la sànni.
Génn.
Maanaam nit dafa dugalul boppam, nit du fa dugal boppam génne boppam, sii sa fay dugal nit di ko fa génne. Xam nga dafa baax.
Waaw.
Léegi nag siis boobu nag boo dee xool ci loi lay sukkandiku ak i taxe. Amnistie itam dafa dépendre di ab loi ak i taxe. Amnistie moo ko ne yow li nga génn, da day génn, bu bëggee génn génn, su bëggut a génn génn. Bu bëggoon a génn te amnistie wuñ ko du génn, bu bañee génn te ñu amnistie ko day génn.
Te nañ koy waajal génn gi.
Ah waaw, loolu kay xam nga ne mos moo gën ëpp, moo ëpp ci lu ñuy waajal. Waaw, moom moo ëpp ci la ñuy waajal ci fii naf sil waqt ci guddi yi. Léegi nag ak génnam, ah Macky Sall mën na cee rey temps, waaye jëru ko. Parce que li tax jëru ko mooy audio feed yooyu may dégg ci Amadou Ba. Ne moom moo wax ni dañoo tënk, dañoo tànc Macky Sall ci tunnelu Soumbédioune bi. Maanaam amul nen nu def pour génn, bu ñu ko may fu mu génn nañ ko tànc. Xam nga loolu lu ñu koy gëmee mooy xoolal.
Ah, gëm yooyu.
Ay, gëm naa ko, xam nga dama gëm ko. Loolu même bu wax bi amutoon, man dama ko daan wax ci sa kanam fii nga di ko dégg, du candidat am. Fii laa ko daan wax sa kanam, xam nga fu ma ko teg? Pa Ousmane, man ne woon naa la du candidat. Pa Ousmane, démb yow yaa ko wax sa bopp léegi. Boobu seetlu.
Ah waaw, ña mu àndal daal xam naa ci gouvernement bi génne na, ndax nag loolu lay firi am déet.
Loolu lay firi.
Xëy na waaw.
Waaw, loolu lay firi.
Ah.
Waaw, parce que gouvernement bi, xam nga gouvernement lan la? Xawma préparable pour futur opposant. Gouvernement Macky Sall bi.
Ah.
Waaw, ay fidalam la jël ndeysaan, ay fidalam la jël ak i proche am.
Pour waajal après 2024.
Waaw, pour opposant bi mu war a dem di ko opposé ji, équipe boobu la dajale fi ne. Équipe bi mu war a àndal pour opposer. Équipe boobu la àndal. Équipe boobu la àndal. Ay proche am yi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom buñ doon jël Macky Sall di gas di suul tam, ñoom ñu ne boole ma ak Macky suul. Li mooy ñi mu dese. Mooy li Sëñ Tuubaa waxoon Lat Joor. Bi mu demee ca Saalum ba xare xare ba waaju baax ja tëdd faatu Maba, mu am problème ak tubaab, tubaab di ko wër, mu ñëw ci Sëñ Tuubaa di ko laaj xalaat. Te guddi yooyu am na problème ak sëñ bi. Waaye teewut nee na comme sëñ bi am naa ak moom problème, mais ku fidèle la, lu ma wax ak moom du dem di ko wax tubaab bi. Mu dem di ko wax ay problème, ne ko man gis nga ñi ma àndal 14 personnes dong lañ, te arme bi ma yoroon ëpp na junniy nit, ñoom ñëpp bàyyi nañ ma ànd ak sama jarbaat. Sama jarbaat dem jébbal tubaab bi boppam, ñoo ànd di ma xeex. Léegi nag yow lan nga gis ne tey moom nga may xalaat, lan nga may xalaatal? Sëñ bi ne ko gis nga lii ngay gis nga fi ne nii, yow ni ma la gisee day mel ne àdduna la bàyyi yow. Sa 14 personnes yii nga àndal it mënatuñoo xeex ak benn armée ndax doole ma tiitu ko. Li ci des mooy Ibrahima Koddu Jóob sa rakk, sa mag wala sa rakk mi ngi ci daara ji tes fi doon dong ni moom, ma defal la li ma ko def, ma defal ko li ma la def, ne ko li ngay wax man gëm naa ko de, gëm naa nit man nga ko. Waaye dama ne maanaam ba ñëpp ne, ba ñëpp na yow Kajoor gépp ne man a xëy daal summi ko ci mbubb moom daal ne ci leneen daal sama xel nanguwul. Waaye nag maa ngi lay seeral ne la ci mbirum àdduna dootuma ci déggati, may du ma defate ci àdduna, dootuma ci wax, dootuma ci dindi, dootuma ci jëkk, dootuma ci làmb, dootuma ci set. Jox ma nag ay dog yu may ñaan ak jox ma ay julli yu may wettali ko. Sëñ bi ñaanal ko, moo ñaan ko sax mbubbam, mu may ko mbubbam. Ba mu demee toog ndeysaan diir bu gàtt la am tubaab bi siif la ko combat, mu xeex ak ñoom ñu rey ko ca. Léegi nag pour guddi yii nii moom.
Waaw.
Amadou Ba ci boppam. Macky Sall xam naa ne doonatul waayam, àndatul ak moom, wut na ay niti boppam. Macky Sall jël na ay prosam yi nga xam ne moom li ma ko waxee léegi ci Lat Joor, 14 personnes yi Lat Joor desoon moom dese na ñoo xam ne ay niti kóllëreem lañ. Donte niti kóllëreem lañ, mooy nit lañ ñoo xam ne bu ñu xamee Macky Sall ci njubadeem itam ñoom Macky Sall lañ bëgg ba bëggaal lu mu def. Bu ñu xamee Macky Sall ci jub itam Macky Sall lañ bëgg bëggaal lu mu def. Léegi nag gouvernement bu la formé démb.
War naa tax kon nga wax ne kon Amadou Ba gëm nga loolu ñuy wax ni audio bi mooma.
Waaw, man xam nga fi ne nii.
Moo tànc.
Man damaa dépendre ci audio bi donc man ci fee yi ak jëf yi laa dépendre.
Kon da nga wax ni yàgg naa ànd ak Amadou Ba, mais Amadou mosu koo jàppee leader tamit.
Fii laa la wax ne la ah ñun Pastef Wala waa Pastef, man tout ñun Pastef, waaye man bëgguma Pastef. Waaw, bëgguma Pastef, man Sonko laa. Damay répété waat di ko man du ma Pastef, man Sonko laa. Man du ma kenn, man Sonko laa. Dégg nga? Moom bi mu àndeek ñun ñi Pastef ak ñun ñii nga xam ne lu Sonko bëgg bëgg nañ ko, fu Sonko jëm jëm nañ fa. Lu Sonko di fexe ngir mu am itam gëm nañ ko, doyloo nañ ko, te ñu xëy di ca gont, te ñu xalaat di wax ngir jàmmam ak jàmmi Sénégal. Ñun day ni ñu doon xalaatee moo ñun dañ doon xeex ak Macky Sall physiquement, forcément, ngir mu bañ a def troisième mandat. Amadou Ba di xeex ak moom moralement. Dégg, moralement, ngeen baal ma, moralement, comme ni ko député yi waxee, financièrement, ngir mu bañ a doon candidat. Ñaari combat yii nag bu sottee, bokkuñu, mais bu ñu sottee, ñoo bokk, ñooy bokk résultat fi ne mooy na Macky dem. Loolu nag Macky Sall xam na ko, ndax boo seetloo keroog Macky bi muy def conférence presse bi ma mujj toog fii ak yow.
Waaw.
Macky Sall wut RFM, wowul TFM, wowul L'Obs, wowul Sen TV, ah, wowul daanaka média yi nga xam. Bu dee Walfadjri, li tax woowu leen mooy naka jekk ñoom daa am ak ñoom problème. Moom média radical la ci kanam. Ci kanam Macky Sall. Ñaanal li tax woowu leen, man li ma gëm mooy gëm ko man mooy dafa defe ne média bii une partie la boo xam ne Amadou Ba moo ko seere. Loolu la gëm.
Amadou Ba moo téye une partie presse bi.
Une partie presse, comme ni ko Cheikh Yérim Seck waxee woon, may nu Ndour Faye. Léegi nag ñoom jàpp ne moom ay nitam lañ, ñoom la téye, ñoom la woo. Muy moom yaa xam mbay mi mu nommé def ko directeur La Soleil, mu woo La Soleil, mu woo Racine Talla bi mu nommé def ko directeur RTS, muy proche.